Ngi tëdd mais nelawuma, parce que mais maa ngi dégg lu ñuy wax ci waa ji si waañ bi. Ñu ngi chuchoté ndànk, mais maa ngi dégg mu koy naan: waa kii da nga ko war a dem mu génn, comme ça xarit kese la, na génn parce que mu ngi ñu war a yàqal. Maa ngi nii boobu ba léegi, li ma bëgg mënuma ko am. Sa doom yi dem nañ, keneen ki dem na, léegi moom rek fi des. Lu muy def? Mu ne ko: non, non, man du ma ko dàq, mais léegi xaaral, man dinaa wax ak moom pour mu jóg génn. Si laa ne bëreet, ma jóg fekk ko ci waañ, ma ne ko: jarul nga may wax ma génn wala li. Ma ne ko: man amul problème, dinaa dem. Comprendre nga? Ma ne ko: mais man waxoo ma woon loolu noonu, da nga ma ne woon kii sa rakk la. Si laa génn dem. Léegi ba may dem, ma bàyyi fa sama chargeur. Yaa ngi dégg? Ma dem ba sama kër, ma toog fa ba sama téléphone bi, ma ne man sama téléphone bi bàyyi naa ko kër diw, xaaral ma dem, sama chargeur bi bàyyi naa ko kër diw, xaaral ma dem jëli sama chargeur bi. Léegi ba ma demee.
Luy problème bi, xarit, lu la dal?
Man dama jóge woon benn dëkk, benn village. Ba dem Dakar. Fekk dafa am lu ma yóbbu woon Dakar. Léegi bi ma demee Dakar, bugguma sax parce que am na ñu may waxee, am na ñoo xam ne amaana bu ñu ko dégloo, bu dee Mun nañ ma xàmmee.
dinañ la xàmmee. Ok, da ngay sauter détails yi.
Bugguma koon wax en privé, léegi damay sauter détails yi. Léegi kooku ba ñu xamante foofu noonu, man ak moom. Boobu Dakar aw ma fa mbokk, aw ma fa dara. Yaa ngi dégg? Ba ma ñëwee benn jour, ma yor benn pièce, may jënd pour lu ma lekk, ma fekk ko foofu. Femme bi. Femme bi moom esthéticienne lay liggéey, bu mag la sax, ñi ko xam bëri na parce que ay kilifa rek lay defar.
Ah, ku siiw la.
Ku siiw la.
Ah xarit, bind ma ko, kan la?
Waaw, kooku.
Ah, bul wax.
Non, non, je te le jure, man du ma fen, du ma wax loo xam ne.
Non, damay bañ nga joxe fi indice ba nit ñi dem di ko sonal.
Waaw, non, du ma tudd turam, mais su ma waxee loolu rek, waaw, yemal foofu. Man après bu ñu waxtaanee privé naa la gën a expliquer.
Non, de tur bi nga may bindal, ban femme la, tur bi ngay bind.
Man loolu noonu arrêté nañ ma ci ba ma tëdd si un mois ferme.
Jàpp nañ la kaso.
Un mois ferme, parce que moom après dafa dem jiitu ma foofu, comme aw ma fi mbokk, aw ma branloo, mu waxal ma ay wax, ñu yóbbu ma. Bañ ma yóbboo, moom dafa xam ay nit ñu am doole, si lañ ma arrêté, ñu ah maam quatre renvois, si lañ ne kii bu juboon kon dina ñëw si tribunal bi, si lañ ma bàyyi ma ñibbi. Mais affaire bi daf ma métti te bëgg naa la ko expliquer parce que amaan na am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi koy dund fii, jóge seen Dem Dakar di ko dund.
Yoro. Yoro, wuy ma, mon chéri.
Yaa ngi dégg?
Wuy ma, wuy ma, Yoro, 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 Yoro. Déjà sama voix boobu ci suuf, dindi ko. Live boobu nga jàpp, dindi ko s'il te plaît.
Waaw, kon xaaral ma quitté live bi parce que dama doon seetaan live bi.
Waa, dindi live bi parce que maa comme maag yow ñu ngi wax, munoo di wax fii di déglu fële.
Waaw, kon xaaral ma quitté
Boobu benn la, waa, dindi ko s'il te plaît. Beneen bi mooy Yoro, yóndee ma, bind ma tuuru femme bi ngay wax noonu, man ma xam. Parce que sinon li ngay wax yëpp duma ko dégg.
Waaw, quitté naa ko. Man su ma la yónnee turam moom, boo ko tapee si internet bi.
Yow yóndeel tuuram rek, bu dee siiw na dinaa ko xam, xarit. Yow yóndeel rek, après man ma xam, yow nga xam, ñu daal di xuus si kaa bi.
Voilà, léegi xaaral ma yónnee la ko nii, quitte pas.
Après bu fekkee ku siiw a siiw la, ma ne leen yii kii la, déedéet kay, ñoom ñii ñuy xulleeku fii, man ma xam, yow nga xam. Après ma dugg ak yow parce que après damay imaginer kon femme bi yi lay def, yooyu laay def, ma ne ko yooyu laay def, ndeysaan.
Maa ngi koy bind nii.
Maa ngi koy gis ngay bind kay, bindal, c'est bien, bindal, bindal, ndeysaan. Ma ne ko bindal, yaay sama xarit. Ndeysaan, dafa am lu ko métti nag, ndeysaan. Oh, ko dégg sax xam ne lii métti na ko. Nañ ko débattre, àddina am solo. Waaye Yoro, tour bi moom xanaa cinq pages lay def.
Non, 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 du cinq pages, maanaam tur bi la rek, mais après lim ci teg si kii, si lii bi, si ñu liwam bi.
Ah, kii wam bi, liggéey bi, ok.
Laa xamatul lu ma ci def.
Noq de mu naan ma ak fos waa.
Parce que après man dama si dund lu métti, dund si loo xam ne mosuma woon xam.
Billaay dëgg la. Xoolal, xam nga sama xarit, munoo di wax di bind. Léegi da ngay wax, da ngay bind ba pare, après nga ñëw ñu waxtaanee ko, dégg nga? Comme ça nga gën a mën a concentré.
Parce que man après sama xel bi bu ñëwaatee, man dinaa xam li si tegu, parce que kooku dama bloqué woon la firte la ko yëpp, bàyyi ko complètement.
Ndeysaan, billaay, da nga def la def la métti nag.
Yeneen
Dafa am ñu bon.
Sur la vie de mes parents. Affaire boobu daf ma traumatisé ba léegi.
Ndeysaan.
Parce que man xaw ma Dakaaru kenn, xaw ma fa famille, ma dem fa doon am lu ma doon si lu ma doon yëngu.
Ndeysaan.
Ma jógee sama dëkk ba foofu noonu di ko fa def, di ko fa jouer. Léegi moom nag ba ma gisee mu profité wu ci loolu noonu. Comprendre nga, def ma ni boppam ne ma comme del ñëw, weeru koor sax la tombel. Del ñëw sama kër di fa lekkee, di fa defee nangam, comme yow amoo foo nekk.
Waa, bindaaleel en même temps, Yoro, bindaaleel.
Bindal, sinon li ngay wax nii duma ko man maa ngi ci photo bi, tant que photo bi ñëwul nii, xaw ma, tant que bind bi ñëwul nii laa mel. Li ngay wax après dama la naan recommencer waatal parce que comprendre ma. Moo tax bind, envoyé kii bi rek, après ñu doogay xuus si
Waaw, tur bi jàpp naa ko, mais après moom liiwu salon bi, liiwam bi, li mu bind si derrière bi laa xamatu, parce que loolu boo ko tapé.
Yooyu yëpp bu ci dugg yoro. Yow bindal tur bi rek, bu dee toj na fépp, man dinaa xam kan la.
Non, waaw, turam bi, xaar, xaar, xaar ma bindal la tur bi, waaw. Xaar ma bindal la turam bi.
Non, je démissionne.
Bu ma la ko bindalee après boo ko tapé di nga ko, peut-être di nga ko gis.
Ok.
Noonu la tudd.
Ok.
Waaw, noonu, loolu mooy tur bi, moom noonu la tudd.
Waaw, d'accord, waaw, léegi luy kaa bi?
Waaw, léegi après loolu noonu ba mu amee, comme man foofu dama fa demoon jënd fa reer. Moom fa laa ko fekk parce que xamante naa ak femme boobu. Femme boobu fi ma doon jëndee reer sax, après moom tukki na léegi instant bi. Léegi ba ma demee, mu invité ma këram benn yoon. Premier jour ma ñëwee, ñëwal, ñëwal reer si kër.
Yéen ñëpp xam ngeen ko, waaw, waaye duma ci xuus, fii laa yem ci kaa bi. Ñëwal. Yow Yoro.
Ba ma demee reeri këram, ba ma demee reeri, ma demee, mu ne ma moom amoon na jëkkër, mais dafa divorcé ak jëkkëram. Léegi moo yor appartement am, di fay léppam, di def yëpp. Yaa ngi dégg? Ma dem këram, ba ma demee këram, ma dem reeri. Ba ma reeri jee, ma dem fekk fa benn xale bu góor. Kooku ba ma dugg see rek dafa mer. Ak ni mu may xoolee, man sax dama foogoon ne kooku jëkkëram bi la, jëkkëram la. Si la ma ne woon, ma ne ah, kii ne woon na ma ne amul jëkkër, kon kii daraam la, magam la wala dara. Léegi mu présenté ma beneen xale bu góor. Koo xam ne sama morom la, ñooy tolloo. Kooku doomam la ak keneen ku jigéen. Yaa ngi dégg? Léegi ba ma reeree noonu ba pare, kooku tamit reer reer bu gaaw rek dem yoonam. Ma toog, mu may ma ndox ma naan, ma ne ko man maa ngi dem, mu ne ma wax weeru koor lañ nekk, guddeegul, toogal tuuti. Ma ne ko non, non, ma ne ko mais kii li mu mer nii lan la? Mu ne ma kii sama mag la. Sama lii la, sama rakk la. Mais xam naa lim la fi gis nii xamul moo tax mu mer.
Moo tax.
Ma ne ko waaw, mu ne ma waaw. Mu ne ma ne ko waa kon baax na. Léegi ñu toog sax ngoon bu ma demee reer affaire yooyu, kooku tamit ki ma fa fekkoon mu mer, beneen xaritam mu ngi fay ñëw, xarit boobu noonu si affaire oto lay liggéey. Ñun ñett ñooñu ñoo fa doon daje di fa reer ak
Ku bind tuur rek bloqué leen ko, s'il vous plaît.
Ñuy lii foofu noonu. Après nag ba loolu passé, après ñu dem. Ba ñu demee, dem, dem, dem ba koor gi jeex, ba ñuy dugg ci korité. Mu ne ma ndax da ngay korité ji? Ma ne ko man waa damay ñibbi de. Mu ne ma, ma ne ko mais man su ma demee korité ji du ma fa toog, damay dem si jour bi ñëwaat, parce que fii li ma fi indi si li ma nekk nii, si ëllëgu korité bi dañoo war a am lu ñuy def. Ma ne ko xam naa fii laay korité kon. Mu ne ma fii ak foofu nekk. Ma ne ko non, ma lii rek. Léegi si la ma ne déedéet, da ngay korité ci man. Ma ne ko kon baax na, man dinaa woo suñu waa kër, ma wax leen ne fii laay korité. Mu ne ma waa baax na, ma woo suñu waa kër, ma woo sama yaay wax ko ko, mu ne ma amul problème. Ma toog fa. Léegi jouru korité ci boppam, waajooju noonu ma fa fekkoon te mu doon mer, waajooju noonu ñëwaat na fa. Ba mu fa ñëwee, mu commencé tamit changé waat beneen jikko, indi ay wax wax yu détails yi sew. Ma ne man tey maa ñibbi. Ma ne ko diw, mu ne ma, ma ne ko xaar ma dem kër ga. Mu ne ma déedéet, toogal. Ma ne ko non, non, parce que kii mu ngi fii di wax. Mu ne ma non, non, kii bu ko tontu, nii la mel. Ndaxte waajooju noonu moo ko jox dépense bu mu toggee ci korité bi. Yaa ngi dégg? Léegi waajooju noonu ba ñu añee ba desul lu dul benn heure bi, waa ji ne ko waayow kii nga ne sa xarit kese la, boobu ba léegi mu ngi fi. Boobu maa ngi tëdd mais nelawuma, parce que mais maa ngi dégg lu ñuy wax ci waa ji si waañ bi. Ñu ngi chuchoté ndànk, mais maa ngi dégg mu koy naan waa kii da nga ko war a dem mu génn, comme sa xarit kese la, na génn parce que mu ngi ñu war a yàqal. Maa ngi nii boobu ba léegi li ma bëgg mënuma ko am, sa doom yi dem nañ, keneen ki dem na, léegi moom rek fi des, lu muy def? Mu ne ko non, non, man du ma ko dàq, mais léegi xaaral, man dinaa wax ak moom pour mu jóg génn. Si laa ne bëreet, ma jóg fekk ko ci waañ bi, ma ne ko jarul nga may wax ma génn wala li. Ma ne ko man amul problème, dinaa dem. Comprendre nga? Ma ne ko mais man waxoo ma woon loolu noonu, da nga ma ne woon kii sa rakk la. Si laa génn dem. Léegi ba may dem, ma bàyyi fa sama chargeur. Yaa ngi dégg? Ma dem ba sama kër, ma toog fa ba sama téléphone bi, ma ne man sama téléphone bi bàyyi naa ko kër diw, xaaral ma dem, sama chargeur bi bàyyi naa ko kër diw, xaaral ma dem jëli sama chargeur bi. Léegi ba ma demee, fekk ñu caabi buntu appartement bi. Xam man damaa xóot nopp, parce que man am la sama xel dem, parce que am na lu ma dégg. Léegi si laa yurndu, bi ma yurndoo gis mu koy forcer di ko bëmax, si laa fëgg buntu appartement bi, yuuxu ne ko diw tijjil, boo tijjiwul dinaa yuuxu waa appartement bi yëpp génn, gis naa leen. Si la gaaw rek woddu sarwetam ñëw tijji. Ma ne ko yow lan la rek, mu commencé jooy, commencé di jooy. Ma ne ko looy jooy? Mu ne ma dara. Si la waa ji génn.
Waa ji ne kii lan lay def fii ba léegi? Si la ma ne demal, dinaa la woo téléphone expliqué la. Si laa nekk indi fa problème ba maag waa ji ñu nar a jàppante foofu, parce que boobu dafa am lu ma wax, mu ne ma kii dama la xamul woon lu ma lay wax, mais kii depuis 3 at a ngi, depuis avant Covid ba léegi mu ngi may forcé yi di ma def yi nii. Ma ne ko lu tax mu la koy def? Si la commencé di wax, waa ji génne sol yéreem. Après si la dem, si la toog expliqué ma lépp. Mu ne moom si benn salon la doon liggéey. Mu ne moom si benn salon bu nekk Ouest Foire, foofu la nekkoon. Mu ne moom jëkkër ji dafa demoon tukki, yoonu Brésil bi la, Brésil la demoon. Ba mu demee Brésil, mu jaar ci yoonu suuf bi. Boobu yoonu suuf mu ngi door a génn, si la dugg biir États-Unis. Mu ne boobu ba léegi ñëwul. Ma ne ko loolu kañ la? Mu ne ma boobu doomam bu ndaw bi mu ngi am xawma 4 ans, te kooku léegi dem na ba am 12 ans. Mu ne kii nag ñoo xamante woon si salon boobu mu ko doon defal ay soins de visage, si la fa jëlanteeg moom contact. Xam nga rek xale yu jigéen ñi, ba am yu mu jot a sekk ak moom. Waa ji nag téye affaire yooyu noonu, di ko ci topp, di ko ci enquête, di ko ci def lu nekk, di ko ci menacer lu nekk. Fu mu ko bëgg, saa bu ñëwee vacances, waa jooju saa bu ñëwee vacances Sénégal da koy tëddee, def ko li mu koy def, dem yoonam.
Léegi yow lu la dugal kaso?
Léegi xaaral rek ma ñëw, cas bi day ñëw soxna si, su ma la expliquer di nga comprendre. Léegi ba loolu amee, ma ne ko yow li yëpp kii dund na la ko fi? Mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi lan moo tax munoo koo dénoncer? Mu ne damay bañ samay goro, samay waa kër xam. Ma ne ko ah, loolu boo continuer nii dina la def loolu gën a pur lii nii, yóbbu ko ci justice. Mu ne moom xamul. Si laa am benn adjudant bu ma xam, waaw, du ma wax police su quartier bi. Ma dem foofu noonu, ma woo kooku noonu, expliqué ko. Mu ne ma ana ndaw si? Ma ne ko ndaw si. Mu ne ana waa ji koy def? Mu ne ko, ma ne ko waa ji actuellement mu ngi Sénégal. Mu ne bu subaa ngeen ñëw commissariat mu def plainte, mu ñëw directement. Mu ne ma police boobu noonu ñun duñu gérer wuñu côté boobu, beneen côté bee koy gérer, mais comme yow kii xamante ngeen te mu ngi dundul li, ñëwal fii nii police bi, boo ñëwee man dinaa gérer affaire bi. Ma dem, ñoom ñaar ñu dem, ndaw si expliqué, def plainte bi. Waa ji, gars yi dem jëli ko. Bañ ko jëlee, nangu téléphone am, gisoon si vidéo yi, dindi ko lépp. Si lañ ko menacé ne ko duñ la tëj nag, mais kii lu mu bëgg nga bàyyi ko tout tranquille, dafay sëy, dafa dugg na fii, génn na fii. Fekk man avant boobu noonu, ndaw si ba ma doon nekk ak moom di dem këram foofu noonu di fa def loolu noonu. Avant boobu noonu ndaw si convaincre na ma ba commencé fayal ma fu ma doon dëkk, appartement beeg yëpp. Mais boobu ndaw si daf ma doon utiliser man tamit. Comprendre nga? Boobu sonn naa, aw ma Dakar kenn. Ndaw si lu mu bëgg ma defal ko ko. Comprendre nga? Mu ne ma donte xale nga, mais dañuy nekk man ak yow. Comprendre nga? Non, daa am ku ma doon woo, daa am ku ma doon woo si suuf.
Ah ok, ki kay woo xanaa da nga koo xàmmee, mënoo ko bàyyi mu wax kaa bi.
Non, coupé naa ko sax. Coupé
Yaa ngi fi toog di déglu, doo toog di déglu rek, foog nga woo ko rek di jaay l'intéressant, sérieusement.
Yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Ba loolu amee, parce que ba ma doon yow noonu, moom daf ma ne man gis naa ku nekk, mais ku mel ni yow musuma ko gis. Parce que musuma gis xale bu toll bu yor comme lii nga yor. Lii amul. Ndaxte boobu intéressé wu na si loolu, parce que man tamit boobu demoon naa ba maanaam lu ñu ne as gor boo ko buggee defloo yenn yi rek, xañ ko mu lekk, xañ ko mu naan.
Dëgg la.
Parce que boobu man si plage laa doon fanaan, plage u Ngor, parce que boobu aw ma fi woon kenn. Léegi nag jour boobu ma ne ah kon de lii sens la, si la ma jëlal fu ma nekk, defal ma lépp. Yaa ngi dégg? Ma continuer di dund ak moom, di dund ak moom, ba jour Korité bi loolu am, deal bi kalaate. Ma ne ko nag xaw ma woon ne da nga am borom, mais comme am nga borom, man dama ciy génn ba set huit, pare naa ci. Si la ma ne déedéet, man am na nu ma mel ak yow. Léegi si lañ dem commissariat, bañ demee commissariat waaye nangu yooyu ba mu jeex. Léegi après nag loolu jeex na, mu des man ak moom. Léegi tout le temps daf may woo, du ma ko jël. Su ma nee ñëwal kër ga, ma bañ. Comprendre nga? Léegi am na ñoo xam ne xamoon nañ sama diggante ak moom, parce que ñooñu bu ñu ñëwoon fekk ma këram, dañ may naan yow looy def kër diw? Ma ne leen diw de sama xarit la. Moom tamit ñooñu bu ñu ko laajee day ne kii sama xarit la, sama doom, dama ko jàppee comme doom, comme amu fi mbokk, amu fi dara.
Toto, mon amour, Toto, merci beaucoup.
Yaa ngi dégg? Après ba loolu passé, ñu dem. Léegi ba mu demee ba mënatul am loolu ci man, comprendre nga? Ñooñu ne koy waaye yow diw, benn jour ma romb leen ñu dajaloo ñoom ñëpp, mu nuyoo rek dem. Am ñu ko ne waaye yow diw, lan moo tax kii ni ngeen meloon yéen ñaar, mu ñëw rek romb rek dem, xanaa da ngeen am problème? Léegi moom bëggul ñooñu xam, mu ne leen kii de Dama ko interdit sama kër parce que façon xale bu jigéen bu nekk lay indi sama kër.
Lii dafa neex.
Lu nekk wax naa ko ba sonn, mu dëgër bopp, moo tax ma interdit ko sama kër. Léegi
Yoro barki rasulilaay nag bu yàggee xam nga damaa baadoo.
Waaw, déglu ma rek, dama koy accélérer.
Ah déet, parce que man dama réer actuellement nii, pour te dire vrai, suivre tuma. Merci Toto, ma chérie.
Waaw, yaa ngi dégg. Léegi man dama lay wax li tax mu yóbbu ma ci justice. Léegi ba loolu amee, kooku ñëw ne ma yow diw nee na Dafa da ngeen da nga indi këram façon jigéen bu nekk, moo tax, parce que dañoo gis keroog nga romb ko.
Toto, mon amour, Toto, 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 merci beaucoup.
Mu ne ma parce que dañoo gis nga nuyu ko dem, si lañ ko laaj. Mu ne noonu ak yéen jàmm ji ngeen amoon. Nee na nag yow këram ay jigéen bu nekk nga fay dugal, lu nekk nga fay def. Comprendre si laa ko ne moom bu leen waxee loolu, waxu leen lu am.
Merci Toto.
Mu ne nag toog na foofu wax, ma ne ko nag nee ko bu bàyyiwul yàq bi may yàq, man xamal naa ko loo xam ne jàppal naa ko loo xamante ne nii bu ma ko waxee àdduna bàyyi ko, na ma bàyyi comme ni ma ko bàyyee. Comprendre nga? Léegi kooku dem expliquer ko loolu nag, mu woo ma téléphone ne ma yow dégg naa da nga ne da nga may yàq, yor nga samay vidéo, di nga ma yóbbul justice. Ma ne ko defuma loolu de, dama ne la nga bàyyi ma, boo ma bàyyiwul di dem si ñoom di leen expliquer, man dinaa leen wax li ngay dund ak man ak la nga dund dund ak waajale ne le rek. Mu am benn xaritu policier bu mu woo ne ko dafa am xale boo xamante ne nii dafa ñëw sama kër bëgg maa yàq. Kooku ne ko ah, mu ne waaw, mu ne ko lu xew, mu expliquer kooku leneen. Ñu yónnee ma plainte, ma dem. Ba ma demee, première fi ma njëkk a dem mooy accident boobu noonu. Ba ma ko expliquer, mu ne ma waxoon naa la moytul ndaw si, ndaw si du ndaw su baax. Yaa ngi dégg? Si lañ ko ne yow ñun dañoo foogoon sax ab mag nga amal problème, ndeke xale bii la. Ñu dàq ñu. Léegi bañ ñu dàqee.
Merci Toto.
Ñu dem, affaire bi dàq bi métti ko, mu woote waat beneen xaritam, kooku boole ko faru commissaire am. Commissaire boobu ne baal ma woote commissaire boobu noonu mu dem.
Oui, ma Xarit, jéggal ma, mais dama lay couper parce que comprendre ma sa cas bi.
commissaire boobu xam naa ko.
Jéggal ma rek, mais il faut ma couper appel bi, je suis désolée.
Non, ok.
Non, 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 je peux plus, je peux pas. Merci Toto, mon amour, merci. Sama bopp bi si boppam mooy tourner, j'ai rien compris. Demin ñëwal xarit, baal ma.
Ma ne dama ñëwoon duulal sama maîtresse su jëkkër.
Waa.
Waa ma chérie, dama ko bëggoon a xamal rek ni que ñu ngi koy grignoter lu neex te kenn du ko takk.
Eh.
Si, parce que
Daa mel ni yaa ngi bokk golo gi nag, xarit.
Non, c'est pas ça, même pas. Entre solidarité féminine dañuy waxante dëgg. Xam naa sama jëkkër yaru daa mën a duul.
Déggal Hypocrite bi naan ma solidarité.
Sama jëkkër du pël, du yaro, waaye ci pël yi la bokk.
Mbaa.
Dafa mën a duul. Li ma lay wax ni lu ma maîtriser la, sama terrain la. Donc du coup, ma chérie, dañ la dig ni que buñ la takkee dañ lay yóbbu ci kër ga nekk Yoff. Kër ga moomu ko. Terrain bi dañ ko koo dénk, dégg nga? Ci chantier wu frère am la. Nee na bu la takkee fan lay yóbbu nga sëy si. Yow de duñ la takk, ma chérie, ñi lay grignoter nag lu am jom.
Kii daa gis message yi, kii daa topp kaa ba am ay preuve, kii woyu la.
Ma si ma yeggali.
Ñëwal du la ñëwal.
Ñi ngi lay grignoter lu am jom. Keroog yóbbu nañ la corniche ba nekk gàddaay. Ñam na la ñam yu am jom, daa mën nag, dafa maîtriser. Ay sama góor.
Déggal loolu.
Waaye nag bu la leeree ci ñam yooyu ngay yem muy sa jaam, yow de doo dem. Yow alxayri, yow toog ci kaw lal bi sol blanc. Xanaa keneen, mais pas
Merci patriote.
Duul na la duul yu am jom, duul na la duul yu pataa. Moomul kër gi, dañ ko koo dénk. Yorut yorut, dénk.
Te mënoo ko woon bàyyi rek mu dugg ba gis réalité bi.
Non, damay bañ souffrance bi may dund mu dund ko.
De ko nee na daa day bañ mu dund souffrance. Yéen jigéen ñi, pourquoi hypocrite? Merci cœur.
May bi si li ñu yor bëriwul, li ñu yor bëriwul. Bu ñu ko naree bokk à trois day métti. Bàyyi rek ñu dibb daaxal entre deux rek, garaawul.
Kon yéen ñaar ngeen déjà wala?
Non, man ak moom.
Ah, yow sa jëkkër.
Waaw, bàyyi ñu débrouiller entre deux, li ñu yor
Dëgg la de, wax dëgg yaa, sinon day bëri. Jamono ji sax dafa métti pour nekk fii di doon ay cinq ak six ci benn kër.
Daa métti. Yéene naa la lu baax.
Billaay wallaay.
Baax koo xamante ne da lay teg ci
Da nga koo bëgg, da nga koo bëgg, ndeysaan. Solidarité féminine, oh.
Moo tax nag, ah bébé, làmbal feneen, fii baaxut, nooyut de.
Awa yaa ngi nii, dañoo bandi, awa yee bandi. Non, awa xaw ma awa yi lu leen dugg fan yi, mais c'est oh, extraordinaire.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waa ki woote léegi laa bëgg a tontu. Man xooluma si, xooluma sax suñu jëkkër sax laay wax. Parce que yow foog nga ne dañ may tëddee rek noonu. Déedéet, man dañ maa takk. Yow yaa xamul ne dañ maa takk. Comme que fii nga wootee nag, fii laa la koy waxee. Man dañ maa takk. Man xooluma ay terrain. Man su ma joxee 100 sax, xoola, dañ koy sombi, ma def ci meew ba mu neex, ñu naan.
Hee, problème am na nag. La Live bi wàcc na. Ah, ma ne ko pardon, ma ne ko Collé nee na dañ koo takk de. Yée yée, tey la këru Collé gi di wàcc. Collé ndekete bandi woo de. Ma ne ko Collé ndekete bandi woo de. Sa wujju bi de woote na, nee na waxul copain de, moom jëkkër la wax. Ma ne ko Collé, ah, am nga fi wujju de. La ilaha illallah. Live in direct la ko annoncé. Wool sa jëkkër, wool sa jëkkër léegi léegi léegi. Collé, na affaire lii leer te nga duggaat fii ci live bi nga wax ñu ba xam c'est vrai ou pas.
Waaw, man la Awa niveau, maa woote sànq.
Aawo ba ñëwati na. Waa aawo.
Tata maîtresse de nee na dañ ko takk.
Ah, wàccee na fi bombu dem yoonam.
Jaaxal, mais man sama jëkkër monogamie la signé.
Ah.
Il est monogame. Man de loolu ma ci jaaxal. Takk ba nag peut-être parce que amoon naa soupçon. Am na benn jour boo xamante ne ni dafa sañse ba jekk ne ma dafay dem saraxu yaayu copain wam. Boobu nag am na lu ma xawoon na soupçonné. Peut-être mu takk la nag, ma chérie, c'est très mën naa nekk ak a mën a ne, parce que nee naa la yaru dafa mën a duul, dafa mën a duul. Peut-être mu takk la, mais maa légal ci papier yi malheureusement.
Kon dérangé wu la yow?
Maa ngi jéggalu. Non, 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 dérangé wu ma, dérangé wu ma, am benn problème. Takk nañ la, waaye yow bëccëg ngay ay, guddi geeg fajar gi maa ko moom. Jëlal lépp. Samay desit laa lay jox.
Kii kenn mënu koo perturber.
Dérangé wu ma, may bés, parce que fajar gi ak guddi gi moo dàkk. Yow xam nga, man xam naa. Ñu
Eh, luy loolu xarit, yaa ngi may tiiñal nag. Bàyyi ma, ma ne ko bàyyi ma.
Eh, ñam nga, ñam naa, xamante nañ. Wuyu ma, fajar
ma cay tutoyer, ragaluma loolu. Sakaala ñëwal boole ma ci.
Fajar gee dàq ak guddi gi. Na jël samay desit, mën naa laa may bëccëg bu tàggoo dem chantier, laalante leen ba mu neex. Am benn problème, jëlal loolu, maa la ko may. Ma wàcc, man may waajal, day ñëw léegi mu wàcc.
Eh, ndeysaan, man daal aawo yi daal nee nañ kenn du leen perturber.
Ah, copain bi muy ñibbi daa yóbbaale sama silib de.
Loo def ba mu yóbbaale sa silib, xarit?
Moo ma ko ñaan.
Waaw, moo la ko ñaan, nga jox ko ko kay léegi woy la ma.
Ay, dama ko jox bu pare, sama xel bi dalul de, ndax nee na bu ñibbee daf ma koy xoolee.
Ah, la nit ku ñuul la.
Waa.
Jëlal lépp teg ko ci loxo Yàlla. Xaw ma kan mooy jox say copain silib. Wax dëgg Yàlla, copain nga wax de, waxoo sax jëkkër. Boo ne woon jëkkër sax ma ne waaw, waaye sa copain nga koy jox sa silib, xarit. Nee na dala koy xoolee. Ñaanal Yàlla rek mu doon xool googu kese te dara làquwul ci ginnaaw, parce que bu dara làqoo ci ginnaaw, yow tamadu la ëppi riir.
Te dama koo jox ba pare, sama xel jaaw da dañuy xuloo rek.
Waaw, seen jonge moo leen tooñ. Jonge ju forox ak caga ju xaay yooyu noonu ñuy def noonu, ñun moo ñuy tooñ, ñun di ñu dugal ci ay tooxi doon. Parce que silib, yow silib nan ngay jëlee sa silib, lu gën a intime, lu gën a sori ci yow, silib? Wax dëgg Yàlla, silib, sama jonge ju forox yépp ay silib ak yooyu bokk ci. Franchement parlant, nga jël sa silib jox ko sa yow, joxo yow du jëkkër buy voyager, jëkkër buy ñibbi extérieur, jëkkër bu ñëw gis la, tëddee la ba nga neex. Loolu boo koy def sa jëkkër bu lay tëddee noonu, ci tëddee googu mu lay tëddee, silib bi nga sol noonu boobu ngay simmi jox ko ko mu yóbbu ko, kooku jëkkër la. Waaye yow copain, ñu laalante ba laalante bi neex, nga daal di simmi sa silib jox sa copain, ne ko yóbbul xarit di ma ko, mu ne la jox ma, ma la koy xoolee, nga ne ko jab di jaay. Waaw kay, ñooñu noonu moo taxit xarit léegi assumer rek. Boo tëddee doo nelaw. Wàcca sama live gaawal. Yéen nee ngeen da ngeen a jonge jonge ju forox rek. Ay ca seen jonge ji lii la leen di andi. Seen naw léegi nii nag joxe silibam ba pare di takk écoute, takk haut-parleur yi. Jonge ju forox yaa ngi nii, seen naw léegi nii jaaxle ba fitam baa ngi ci naka, fitam baa ngi mu suspendre ci garabu niimaaya. Fitam baa ngi foofu mu suspendre tellement que dafa tiit. Ay ca rek, nii ngeen da ngeen jonge rek, na neex xarit, bu leen ci dara génne. Ah kay, bu leen am tànk ginnaaw ci lii ngeen nekkee. Allo.
Jëkkër ji nee na moom tamit dafa dof, mu fase ko lool.
Puub bee tax jëkkër ji fase jabar ji, te jabar ji tamit, jëkkër ji handicapé moo tax mu puub lal bi pour bëgg ku ko fase.
Waaw, parce que boobu bonul kii. Waaw. Ça va?
Ça va et toi?
Yaa si jàmm?
Alhamdulilah.
Allo Sapor.
May bés dama làkkat laa rek, dégg ma olof bu baax, dama laa yow duula.
Boo déggoon olof toj fi yow rek.
Sama benn xarit la woon ah. Dafa amoon jëkkër. Si internet bi lañu gisantoo, ndekete jëkkër bi handicap la. Mais dafa rafetoon ak si appel bi.
Nga ne ndekete jëkkër ji?
Dafa handicap.
Handicapé la.
Bulul dox. Handicapé la, bulul dox.
Waa.
Waa. Mais kanam bi soo ko gisee, macha Allah.
Waa.
Mais moom beneen dëkk la nekk, nekkuñu suñu dëkk. Après sama xarit bi dafa la mariage, ñu muuru ko, bu ñu ko muuroo ci moom la xam ne jëkkër bi handicapé la.
Waa.
Mais bu mu xamee loolu, xam nga mënul génn si sëy bi loolu.
Waa, mënul cee génn loolu kay, c'est clair.
Boobu dafa Puub si kaw lal bi, bu génnee daw loolu. Jëkkër bi léeg-léeg moom tamit dafa dof, bu fasee ko loolu.
Xoole, est-ce que foofu doo ko zirik tamit? Ma ne ko fin bi moom doo ko zirik.
Je te jure, léegi génn la de.
Moom gis na ne moom ba ko ba waa ji di ko takk, xanaa waa ji extérieur la newoon.
Beneen dëkk la nekk.
Beneen dëkk ñoom luy loolu, xanaa mënuñu woon gisee.
Beneen dëkk la nekk ak suñu dëkk kiiwul loolu. Exemple comme su ma waxee, exemple su ma waxee.
Yow moom gis naa fi nga nekk déjà, yow gis naa fi nga nekk. Moom fan la nekk? Sénégal?
Sénégal la nekk.
Waa, yow sa copine bi nekk yow fi nga may woowee nii.
Village.
Te moom ba waa ji dem ba waa ji takk ko, musul teg waa ji bët.
Moom suñu waxee ñu gisee rek day wax loo damay gérer ay affaire, damay def lii, damay def lii.
Waaw.
Ba jour mariage ñu muuru ko, ba gis gi jëkkër ji mënul dox, moom nag bu puub si kaw lal bi. Bu génn daw loolu. Jëkkër ji nee na moom tamit dafa dof, mu fase ko lool.
Puub bee tax jëkkër ji fase jabar ji. Te jabar ji tamit, jëkkër ji handicapé moo tax mu puub lal bi pour bëgg ku ko fase.
Waaw, parce que boobu mënul kii. Waaw, su defoon loolu boobu mënul génn si sëy bi loolu. Moo tax nee na moom tamit amoo bonne solution. Puub bi kese mooy solution, moo tax mu puub mu génne doow loolu.
Ok, jërëjëf Codé.
Léegi dañoo nekk ñun ñaar.
Yow kan?
Man nag sama copain la.
Ok, waaw, yaag sa copain da ngeen nekk, ok.
Léegi moom nekk fi nag.
D'accord.
Benn daaw bi mu ñëwee dañu gisante ñun ñaar. Léegi bi ñu gisante, comme li mu bëggoon daal amu ko ci man daal.
C'est-à-dire?
Comme affaire foo nekk di tëddante laalante yooyu noonu la bëgg.
Ok.
Léegi bi mu ñëwee benn gisante nañ benn yoon. Léegi nag benn yoon boobu nag duma la fen, dafa nañ yëfu comme yaa ma gën a xam copain copine rek.
Flirt, mais awra deful vol direct.
Non, non, deful.
D'accord. Flirt bi moom ba fan la dem moom?
Ah?
Flirt bi ba fan la egg?
Non, neexoon na daal.
Non, ba fan la egg? Da ngeen def tuunu neen yéen ñaar, moom fu def na lasona, c'est comment?
Waa, def nañ tuuru neen, lasona tamit.
Waa, ah ok, lasona ak yooyu yëpp am na fa daanu.
Waa, mais non, non.
Ok.
Mais moom xam naa neexoon na si moom parce que daanu na.
D'accord.
Léegi bi muy waaj a ñibbi nag, daf ma woowaat pour ñu gisante, man ma bañ. Léegi après bi mu delluwaatee mu mere ma si.
Waaw.
Léegi nag bi ma ko woowee ma waxtaan ak moom, mu wax ma li taxawoon mu mere ma yooyu népp, comme dama ko doon dawloo daal, bëggoon nañu gisante waat, mais maa ko doon dawloo.
D'accord.
Léegi nag dafa bëgg baat nii nii comme décembre bi daal.
Waaw.
Léegi dafa ma wax ne ma pour bu ma ñëwee ñu gisante, comme bu ñëwee nii man ma dem fekk foofu mu nekk. Comme Dakar daal. Ñu jël appartement.
Waaw.
Dafa am benn paa bi may génnal, ça fait bientôt 4 ans, peut-être d'ici janvier mu def 4 ans.
Ok.
Donc au début mu ngi doon wax waxu mariage. Et dama la fen que man ak moom dañu doon sekk. Au début, première année bi ñu génn en fait.
Ok.
Donc moi, ça fait depuis 2 ans donc j'ai arrêté ça, dama ko ne carrément nañu arrêté loolu. Donc amatuma ak moom intimité, sekkatuma ak moom dara. Moom du ma soxla, certes wàññi na tuuti quand même li mu doon def. Par exemple, su ma doon jox 500 000, léegi mu may jox 300 000. Mais mu ngi may defal, mais nangootuma man ak moom ñuy sekk quoi que ce soit. Parce que je lui ai dit que en fait man nekkatuma xale. Donc dama bëggoon engagé wu comme depuis le début mu ngi doon wax waxu mariage. Boobu ba léegi, à chaque fois mu ne ma dina am, dina am, dina am, mais man je lui dis que dama bëgg, dama soxla quelque chose de concret, te moom ci ay wax rek la toll. Donc su fekkee mënuñ ko def, franchement je préfère ñu arrêter lépp luñ doon sekk et tout ça.
Léegi mu ne la.
Donc bi ma ko waxee loolu, mu message ma message bu gudd, mu ne ma non, su fekkente en tout cas maa ngi lay baalu àq, man tamit baal naa la àq, mais man mënuma nekk ci relation boo xamante ni amul sokkante. Parce que sama jabar mag la, mënuma ko am ci moom, donc dama soxla xale et tout ça. Léegi ma ne ko ah, soo ma teeloon a wax ne loolu moo la indi ci relation bi aussi, man tu m'aurais pas fait perdre mon temps.
C'est ça.
Parce que man nekkatuma xale, donc j'aurais allé chercher ailleurs en fait. Mais mënuma nekk ak yow bientôt 4 ans. Certes xam naa def naa erreur, parce que relation bu yàggee noonu sax waruma en fait à mon âge, mais mënuñu toll ba fii nga may wax yii nii quoi.
Merci Zeyna.
Donc après bi ma ko toog waxee loolu, le lendemain il m'appelle di ma neexal: non, maa ngi jéggalu, c'est juste que dama mer, loolu andiwuma ci yow, mais mënuma ko bañ a laajte et tout ça. Ba pare j'ai l'impression que moom dafay soxla comme ay doomu jigéen rek la am. Nee na juróom yëpp dañuy sëyi, jabaram mag la, il faut mu am xale bu koy toppatoo bu nekk ci kër gi di gérer. Bah, moi je suis pas assistante sociale aussi, je sais pas comment on dit.
Ça c'est clair. Maintenant, c'est quoi ta question, ma chérie? Lan moo
Donc en fait j'aimerais savoir en fait ce que toi tu en penses en fait. Su fekkee man je continue sur ma lancée comme li ma ko waxee woon que dañuy arrêter relation bi, wala comme moom il est revenu pour s'excuser de ses propos et tout ça. Qu'est-ce que tu en penses en fait?
Ok ma chérie, yow mosoo sëy?
Si, mos naa sëy.
Da nga sëy ba divorcé, da nga am doom?
Non, awma doom.
Ok, yow ak paa bi nga ne 3 ans yéen a ngi génn.
Waaw. Bientôt 4 ans.
Paa bi nga ne mu ngi lay defaral, boo ne mu ngi lay defaral, ñaata ngay lekk ci moom xanaa à peu près?
Non, maa ngi lekk bu baax, franchement c'est lui qui me gère, lu ci gën a bari moom ma koy defal. Ouais, franchement.
Gis nga, bu dee ko am xel nga, ma chérie. Déjà da ngay commencer di defar sa avenir ak keneen. Paa nga bàyyi paa bi parce que daf la amal njëriñ, ndax bu ma la nee bàyyil paa bi, du man maa lay jox un franc pour nga dund, kon arrangé wu la. Nit ki da ngay am stratégie. Paa bi gis nga xel ne faalew la, lijjantew la, lu dul saytaat dalay jox nga koy jox. Fii rokki mi rokkaa moo fi am, comme ni ko ñooñu di waxee, sama mbokk përi xaw ma nag noonu lañ koy waxee, damay dul, je sais pas. Merci Salimata, yaa ngi comprendre ma chérie. Gis nga paa bi nii ku mu fooyee la bëgg, parce que 3 ans wu yàlla bu doon moom li muy woote yépp mu ngi ci moom, jabaram mënatu ko jox neex-neexu kawlal, kon daf la doon takk dugal la ci biir këram. Lu ko teree mu def ko 3 ans wu yàlla? Bu ko mbëggeelam tolloon foofu dina la takk légaliser la, mais pourquoi mu topp di la tëddee? Ba pare nee na moom mënul génn ak jigéen boo xam ne du tëdd ak moom, kon moom ku mu tëddee la lay ut.
C'est ça.
Ragalu laa jox xaalisam, mais tëddee la rek moom la soxla. Bu paree bis bu yeewoo ba sa aana soxlaatu ko, say taat sàppi ko, day demaat ci bés bi ci côté bi. Bu paree ci bés si dem ci moroomu bés si, moom loolu la bëgg a dundee dundam. Peut-être sax amul droit takk ñaareel, peut-être ci aawo bi rek la war a yem, monogamie la signé. Aawo bi xam na lu mu nekkee, mu bërgël ko muy jël ci kii parce que moo yor këram. Am na góor ñoo xamante ne waaw ñoo yor si, dañoo yor alal ba liw, seen jabar xam na ne kii mu ngi doxaan di jël ci xale yi, waaye xam na ne xale bi du dugg si parce que xam na ne du takk keneen, xanaa mu doon takk suuf. Paa bi nag loolu lay doxal. Day foo jox la xaalisam, mais yow tamit say taat du ko fekkee.
Mais instant yi bu dee yow.
Ko franchement, ça fait depuis 2 ans, bientôt 2 ans la arrêté di.
Di ko jox sa bopp.
Waaw.
Te boobu ba léegi mu ngi continuer di la defaral.
Il est frustré en fait, waaye moo tax ma ne la dafa wàññi complètement li mu doon def.
Ah.
Mu ngi may defal temps en temps nii nii et tout ça, su ma ko
Kon nag bu yeboo nga gaaw dem ci yeneen loxo yoo xam ne dina def li paa bi di def de, parce que léegi mu arrêté yi.
D'accord.
Defar gi mu lay defaral nii, bu gisee ne dara xewul, boo ci tegaat loo ci tegaat, paa bi dem xooli feneen, ma chérie.
D'accord.
Moom nag moo lay firndeel ne paa bi nobu la, sa taat yi la soxla.